Audio Jungle.
Ñu déplacé wu ñëw fii ci Kër Moussa, Kër Moussa, di ko jaarale ci loxo délégation bu tedd bii mu yëkkati, nga xam ne ñoom moo leen woowal boppam, joxal leen boppam parti bi, muy Cheikh Tidiane Youm, ñu ngi ni toog, Cheikh Tidiane Ndiaye ak seen mbokk Cheikh Tidiane Sarr. Di leen nuyu ci seen tur ñoom ñëpp, di nuyu it turu képp koo xam ne tey yaa ngi ci Thiès ak li ko wër, jiital si Mamadou Jiite ak ñi koy jàppale si liggéey bi. Waaye di nuyu waa kër gii ñu fekk si tey ak honorable député Aram Ndiaye. Di sant Yàlla bu baax. Li ko waral mooy tey jii parti bi fi teew, Yàllaa ngi dogal ci kàddu kilifa diine ak ci loxaam la nekk. Te Yàlla mi nga xamee ne subhaanahu wa taala moom moom addunaam bi, moo ko gouvernel boppam, tànnal boppam ay ministère, teg leen ci wetam moom Yàlla. Ku xam bu tuddee mulk mooy gouvernance. Su jëlee Jibril alayhi salaam teg, am na lu mu bëgg a wane. Su jëlee Israil, Asrafil, Azrail, ku nekk jox la benn compétence, am na lu mu bëgg a jàngale. Kon bu ko tey nitu Yàlla yi doon ne jële ko ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaarale ko si yonent yi nga xamee ne yëpp góorgóorlu nañu ba Yàlla jox leen pouvoir, jaarale ko si awliya yi jóg yëpp, Yàlla jox leen pouvoir ñu exercer, ba tey mu doon na leen moom Cheikh Mouhamad Moustapha Sy di président parti bii. Su ko Yàlla joxee responsabilité boobu ci sunu réew mi, dañu koy sant Yàlla, dañu koy sant Yàlla. Di masawu tiis wi fi wàcc. Sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy dafa waxoon ne laysa man maata fastaraaxa bi mayitin. Bu leen jàppe ne ku def li nga war a def ba faatu dem noppalu ko ji, da ngaa dee. Nee na deewuloo. Innamal mayitu mayitul ahyaa'i. Kii faatu dëgg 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 moo ne mooy kii ne jomm te amul responsabilité. Waaye ku am responsabilité, di exercer sa responsabilité, di def sa taxawaay ba xëy Yàlla dogal li muy dogal si yow jël la, da ngaa dem noppalu ko ji, da nga dem noppalu ko ji. Kon suñu mbokk Abdou Karim mii dem noppalu ko ji, yal na aljana di noflaayam, yal na daje ak ngërëmal Yàlla, yal na daje ak yërmande Yàlla. Ci turu parti PUR, ci turu sëriñ bi, jaarale ko ci délégation bii, kilifa yi ñu àndal, ñu ngi teewal fii sunu njaal, muy njaalu parti bi yëpp, waaye di njaalu mouvement bi yëpp, di leen jaale sunu mbokk Abdou Karim. Yal na Yàlla yokk yërmandeem. Wax ji du gudd ndax nit ki bu doon ne la Yàlla wax, parce que Yàlla pour gouverner adduna daf ko jaraloon mu ne kulla yawmin huwa fi sha'n. Chaque jour maa ngi def taxawaay man Yàlla, chaque jour maa ngi tëral politique ci adduna bi. Kulla yawmin huwa fi sha'n, chaque jour maa ngi tëral politique. Tax na li tax chaque jour may tëral politique moo tax du ma nelaw. Laa taaxuzuhu sinatun wala nawm, du ma nelaw. Yéene bi mu ci am pour jubbanti, pour defar, pour taxawal, pour fexe ba bépp jaam buy dund fii ci réew mi am jàmm, am sutura, di dund ci barke, yéene boobu mu am, Yàlla na ko Yàlla mottalil. Xam naa ci turu directoire bii toog, ci turu sëñ Mouhamad Moustapha Sy bi leen yebal, ñu gunge leen fii, ñu fekk ci seeni mbokk.
Yal na Yàlla nangu ñaan yi ñu ñaanal Abdou Karim. Suñu ñëw fii, ñëwu parti la, ñëwu ñaan la, ndaxte am na koo xam ne casquette ba mu sol moom lay tourner, man kaa jullee tisbaaram, jullee ko subaam, jullee ko geewem. Waaw, sunu écharpe yii ñeme nañ ka kaalawoo dem jiitee ko sunu juma, ndax xam nañ ne Yàlla moo ko lal ci biir, Yàlla moo ko lal ci.
Audio Jungle.